Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan wa bi seyxina xadimul Mustafa wasila. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki réew mi, bokki jullit yi, bokki murit yi, boo ma deyaan na mi ngi del siyaar, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen bal wax. Di jokk bokk islam gi ak iradatu gi. Gannaaw loolu nag, dafa mel ni réew mi ay cooyu politique da cee bari. Réewum Sénégal gi ñu ne coowul politique da cee xaw a bari. Am na ci loo xam ne yëg naa ko, am na ci loo xam ne yëguma ko. Ajjuma ji ñu génn itam, yi limaan yi aju ci biir yoonu murit wi, ñu bari dafay bari ñoo xam ni dañoo tiré attention ci ku ci ku am loo ciy wax, wax ko jot na. Te yilimaan yooyu itam di ay royukaay, di ay adilla yoo xam ne duñu wax lu mu ta wax. Bi ma ko seetloo itam diggante ajjuma ak léegi, nga xam ne daanaka daal mooy tolloog catul weeru wolof bii nu ne di jumaatal luulaa, ci laa seetlu ni rek ndekete rëng-rëng yi daa bari. Man ci sama jëmmi bopp nag amuma xalaat bu may jox kenn, amuma xalaat bu may jox kenn. Ñu gën a néew doole itam ci réew mi, gën a néew doole ci murit yi, ci laa bokk, te loolu laa saxal sama bopp. Ñu gën a ñàkk a wàccoog Yàlla, gën a ñàkk a wàccoog Sëriñ Tuubaa itam ci laa bokk. Terewul nag may yéene aw yiw ñëpp, di leen ko bëggal te di leen ko ñaanal, ndax loolu fitratu la ci man. Li ma léegi nag man li ma ci xam te war te jàpp ne bu ñu ko déggee te ku ko mën a jotli ci seen biir mën leen koo jotli, njëriñ lay doon loo xam ne ak rikki du ca bàyyi ko. Mooy li wees ci ay rëng-rëng yu am ci état yi, moo xam état islamique la, moo xam état laïcité la. Bu ñu ko seetloo, seetlu itam ndénkaani nit ñu baax ñi nga xam ne daanañ jamonoonteeg ay président te di leen dénk loola, ku ko bàyyi xel, ab làmp mën na caa bàyyi ko bu leeral lu bari. Ba bu fekkee dañoo nekkan ci lëndëmu bànneex wala lëndëmu bakkan wala lëndëmu addina wala taxam seytaane, loola am ca lu dañ. Coow lépp nag di coow yu politique weesuwut état bi. État bi daa mel ne diggante président bi ak ki topp ci moom di premier ministre bi ci la wax ji gën a yaatoo, ndax ñiy junj lool ñooñu la ñuy junj, ñiy tuddi ay turit ñooñu la ñuy tudd. Bu njëkk bi moo di sunu borom dafa wax ne wa maa kaana ma'ahu min ilaahin isan la zahaba kullu ilaahin bimaa xalaqa wala alaa ba'duhum alaa ba'din. Loolu Bi ko suñu borom waxee dañ cee war a jëlee xam-xamub ni kër jëmmi kër ci boppam benn borom la war a am, door a tegu ci aw yoon. Bu boobaa nag ay rëng-rëng mën na caa am, waaye dañuy delluwaat ci moom mu leen di lijjanti. Lu màggat màggat, lu mu néew néew doole, baat ba ak lijjanti ba moo ko war a yor. Ab dëkk noonu la mel, ab gox ni ki ab quartier noonu la mel, département noonu la mel. Buñ xaayaatee département ba def ko ay sous-préfet itam noonu lay mel, région noonu lay mel. Lan lu ci ne am kilifa gu doxal loola, loo xam ne lu ca jaaxal nit kooka la koy laaj ba muy àgg ci chef de l'état. Chef de l'état itam bu séddalee ministère yi ba àggal indi assemblée bi, lépp dafa war a joy ci loxoom. Loolu moom la mooy tax dara dox. Ñàkk koo def nag mooy li sun borom wax ne law kaana fiihimaa aalihatun illa llaahu la fasadataa. Mbir mu moo xam ne bii benn nos la war a yor, kenn war caa jiitu, la des ca mbooloo ma buñ ko ëppee doole ak buñ ko ëpp doole ak buñ ko woyo bu nuroo ni ñoo ko man wala ñoo ko war a jiitu wala ñoo ko kaweel itam, ñoo ko kawee itam ci ay qualité ka fa Yàlla teg, dañoo war a suuxat loola ba noppi, ndax loolaay tax dara dox. Loolu moom waxi suñu borom la. Gannaaw bu loolu jàllee, nañu xam ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moo gannaaw bu mu nekkee xayrul xalq, suñu borom yónni ko mu nekk yërmande mbindeef yëpp, bi mu tëralee lislaam, bi mu wootee ba àggal ba lislaam ji toll ni mu bëgg, nu kawee njortam, maanaam bi muy tëral mooy bi muy samp aka joxe ay mandarga. Sahabatu rasul yi nekk xulafaa rasidiina, kenn ku ci ne joxe woon na ci yow argument yuy tegtale ni lislaam rek la ñor, te boroomam xel nga, boroom xam-xam nga, te ko topp mucc, te ay saaba yëpp la leen mandargaalan ci mandarga ay biddiw, ku benn boo ca topp mu gin la. Loola bu fekkoon ne saxalan nañ loola ginnaawam te wéyal ko, bi ñu agsee ci Sayyidina Usmaan du su ko embargo bala ci xew xew ci, te ay neen ña ko doon def ay julit lañ tudde seen bopp, waaye dañoo wàcc la Sayyidina Muhammad wax, wéy seen xel. Saa boo wéyee am xel nag, Sëñ Saliou Mbacké nee na moog leeru timis ñoo nuroo, wéy ci ndigal lënd mu fajar la nurool. Xel mi lay won ne leer gii boo ci jaaree day gën a dox, saytaane ci saytaane la bàyyi ko, waaye boo ci jaaree day gën a lëndëm. Leeru timis moom day gën a lëndëm. Bu dee dangaa wéy ci ndigal itam lëndëmu fajar lay doon. Xel mi la koy gàntu lool di la won ne la daa lëndëm mënoo dem, boo ko toppee danga naajee te loo dem te nga réccu. Boo rafetee njort nag bu ba ne ca catax diir bu gàtt ngay dox bala ngaa ñaq sori wala ngaa àgg, te day gën a leer. Kon Seydina Usmaan la ci am lépp ci ay bàkkaar am ci état bi tas ay xaaj ba ca loola la ñu jaaree ba Seydina Xaliyu ñu laaj ko dereti Usmaan, te ña ànd ak Usmaan taxan ñu doon ko laaj, daanaka ambar googu ca la ñu jaare bare ko.
Loola nag fii ma toog moo indi siyan yi, moo indi xawaarij yi, moo indi masabu ahlu sunna. Waaye yii ñu tudde ak lislaam yi, turi lislaam yii ngeen di dégg yëpp, ba mu nekkee benn état tan te ñu doyloo xalaatu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, benn rëcc amuñu ko. Loola dañ ko war a jàngi ci lii. Seyxul Xadim liggéeyam bii mu liggéey ba mel nii mu mel, da cee faggu la li gàllankoor addina bépp, muy bànneex ak bakkan deñ. Boo gisee tërbiye gi ak mu daa sonn ci dongo yi ba boole seen xol yi muy benn xol, kenn ku ci ne sa moroom gënal la sa jëmm, ba noppi mu def ci askan wi nga xam ne ñoo war a nekk leader yi, bari le ak barkeel ak doylu, ba kenn ku sant Mbàkke ku ne boo ban sa moroom wata dala koy may, ba noppi yéene la ko. Kenn ci ñoom ku nekk mu defal la luy tax doo ñëwee xalifa bi ci dara, ndax du la dàq añ, du la dàq reer, te yaa koy gën a noppalu. Xilaafa gi du dara lu weesu ab sonle. Loolu moo waral yoonu murit agsi fii mu agsi. Te boobu àddinay tukki, loolu la ñuy ñaan Yàlla, waaye loolaay tax mu mën a sotti. Léegi nag bu Yàlla dogal na, Seydina Mohamed dafa wax ne fi taani salaamatu wa fil xajalati nadaamatu wa fil xajalati nadaamatu. Yàkkamte moom rëcc rek lay jur, def ndànk ak tey mucc rek a cay bàyyi ko. Léegi nag loolu kon tegtal la ci ni am réew benn président la war a am ba mandaam jeex. Mooy jàmmi Sénégal, mooy jàmmi ñu ne waa doomi Sénégal yi nekk ci seen biir. Bu ngeen xoolee juyooy bu amee li yàquwaat ci alal ci tàmbali, nga xam ne juyee gee ko indi mooy gone yëpp danañ jënd connexion ak yenn mag ñi ngir topp débat yi ak càmbar bi. Loolu daanaka genn borom kër bu ne mën nga ni ñaari dépasse nga am nga joxe, donte yow joxe woo ko, sa waa kër a ko joxe, waaye lu toll ne li nga lekk, lu toll ne li ñu jënd ci ay crédit toll na noonu. Baagante gi ci diggante kuy defar ak kuy yàq ak kuy suuxat fi mu bëgg a jëm ak ki koy gànt, ci diggante ay ñaan ak yu mel noonu ak dox ak wax ca noonu lay toll. Gannaaw loolu bañante waat gi ñu nekkaat ci diggante population bi tamuy lenn di benn parti, mbooloo mi dajaloo fal ko, day mujjaat indiwaat geneen noonoowaat geneen goo xam ni day mel ni bu Yàlla dogalal ñaar ñëw ñu war a nekk président bi ak premier ministre bi, taxawuñ ci ba ñoom seen biir ñu bàyyi ñu taxaw temm ci doylonte ak ànd. Daanaka Sénégal noonu lay melaat, ñaari xaaj lay doon faaw. Kii duñ nangu njuumtel kee mukk, ki ci des itam du nangu baaxu kee mukk. Bu ko defee yàqantey der, sabootente, souligner ay wu wees, ay woo xam ne jàllal na, lu indi ay taas taas bu dee dëgg ak bu dul dëgg lépp ci kenn ku ne ka nga ca féeteel. Loolu lépp da ciy juddoo. Waxuma ne da cee mën a juddoo, da ciy juddoo, ndax politique da mbirum lislaam, mbirum da daa maanaam da mbirum alaxira. Politique gu Sénégal bii moom kenn du ko wax naa alaxira tax. Xëy na nag ku ca jaamu Yàlla man nga ko caa am, waaye li ci gën a not moom mooy ak palak fole ko rek. Yooyu donc daanaka mooy politique.
Bu loolu jàllee, waxtaanu biirum néeg ci lislaam, nun ñii Sëñ Tuubaa yar, dañ koo xamut ci indi ko ci mbedd. Ñun xamuñu lu ñu war a dee ci biirum néeg ñu wax ko ci mbedd mi. Waxtaanu biirum néeg lu ñeent ak juróom wala 12 dañoo war a tànnante ci seen biir, comme ni ñuy sampe përti bu ñu koy door a tàmbali. Nga xam ne doo jekki-jekki nit damay taxawal dara, dangaa woo kenn, woowaat keneen, woowaat keneen, woowaat keneen, ba jàpp ne lii kat buñ ko yëkkatee du suut. Jégg ngeen ba tax ñu ni yenu ko ci xëddeen dañuy yëgoo. Su boobaa loola dañ ko war a raw, di ko raw, di ko raw, sampal ko ay dee, fondement ko fondement bu dëgër dëgër dëgër, ba noppi mën a waat ñoom ñëpp kenn ku ci ne ci Yàlla ni bu ma dee dund bëgg a fal du tax ma dindi lii nu wax, bañ a folli ko du tax ma dindi lii ma wax. Ba loola jàll, ñu indi ko ci ëtt bi, muy diggante ministère yi ak conseil yi ak député yi, gaaralaat leen loolu ba ñooña ñëpp xam ne lii kat dañoo taxaw ci ku ciy ànd ku ne ci ngay ne mooy tax ñu mën laa fal. Mënuñu laa fal ngir juddu, mënuñu laa fal ngir foo féete. Liggéeyal réew mi moo tax ñu di la fal. Te itam poste bi nga nekk da nga koy baaxal, defar ko, te lu dul loola da nga koy defar mbaa nga téye ci saw làmmiñ. Wax ci réseau yeeg, wax ci groupe yeeg yëpp, ko bokk ci biir kër gi, muy ñooñu ma wax, da ngeen koy sàmm ba ñooña mën a sàmm loola. La ñuy wax nag ca tribune ya ak mbedd ma ak géew ya, borom xel mu gàtt da cay ne, borom xel mu gudd ne ca, borom xam-xam ne ca, jigéen ne ca, ku topp bakkanam ne ca, kuñ yar ne ca, kuñ yarut ne ca. Su boobaa moom wax la jooju lay doon joo xam ne boo ko sànnee, ña ko mën a jariñoo, bu dee lu baax ñoo koy jël di ko jariñoo, di ca yee ñu seen niveau ak si wut ci war caa mën a jariñoo. Daase yi cay amit ñu mën koo xam. Noonu la ñuy diisoo, noonu la lislaam tërale lu dee si waxtaane. Gannaaw loolu, réew moo xam ne ñi yéen ñi moom parti bii ñuy wax, nga xam ne yéen a nekk ci nguur gi, da ngeen a wax ni Sénégal li ci yàqu ba 1960 ba léegi la. Loolu mënee su ko jékki-jékki tegandoo ci aw yoon ci menn at mbaa ñaari at, am mandat sax mënee su ko ci. Maanaam di def ndànk ba mbayis gi ngay bay moom loo ca weesu mu set, nga xam ne duutoo ca dellu, moo ca war a jiitu. Di ko xamem loo nit ñi ci xam ne ak mbooy des na fi bu bari ñax goo xam ne dañ ko war a bay buddet ko. Loolu nag di su ko am, di su ko mën ci kaw lii daa war a sotti tey wala nangam. Loolu daal xam naa ni mat naa def. Te ngeen jéem a suturaal seen bopp te moytu seytaane te dimbali Sénégal. Ndax yéen ngor gi leen Sénégal lebal, ñu bari dee ngir yéen, ñenn ñi làgg ngir yéen, ñenn ñi tàggoog seeni bokk ngir yéen, te dara yi diine ajuwu ci. Ngeen am li ngeen mënta ñàkk lépp, fu ngeen jëm dañ leen escorté. Lu rajo bu ngeen bëgg a wax man caa daal di wax, fu ngeen jëm amu yaatu gu baree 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 bari. Lu ngeen defaat nag lu dul soutenir mbooloo mi, fexe ba benn les Sénégal seen kem kattan, te fexe ba système bi ngeen lijjanti nu ngeen ko li lu ciy changé loolu ne ngeen lijjanti ko ci kaw jàmm. Ndax lu la jàmm muyut boo ca jotee ay wa nga ko jotee moom nga koy yore. Loolu moom tëralinu suñu borom la. Lenn lu ne na nga wax ba jot ca noonu rek nga koy mën a yore. Ñi reyan ay xalifa fii ngir donn place ba, Xali loolaa dañ leen a rey jëlee leen. Loolu nag lu mat a sédd te xam ni waxuma ñaari mandat, waxuma benn mandat, waaye lii ngeen ni système bi 50 la jëm, da ngeen a xamul, maanaam xam ngi Yàlla moo xaw a des ci ak wet ci ñi nga xam ne moom la ñuy xalaat. Waaye 2050 daanaka bu ngeen ko xoolee moo bis bu Yàlla dogalal ñu di ca àgg, ñam fay fekk moo lu fi mus ta jaare yam. Li nga fi def donc tam baax nag, loola ngay am. Waaye bu ngeen xoolee diggante 2000 ak léegi, diggante Ablaye Wade ak jamono jii ñu toll, lépp boo ko dee xool, élection yi Abdou Diouf ak Ablaye Wade, boo ko dee comparé ak tey, day mel ni démb la. Addina mel noonu, lépp loo xam ne bii dafay jaar di jàll, boo ko séntu da ngaa gàttum xel, waaye léegi mu fekk la fii. Gannaaw loolu, ci wàllu conseil, Sëñ Fallu Mbàkke moom dafa waxan lu wér: xarit ñaara koy yàq, tege luñ man ak gànt luñ man. Loolu tege luñ mënut ak gànt luñ mën, tege luñ mënut ak gànt luñ mën. Loolu mat nañ séntu bu baax. Te xool diggante Mouhamadou Dia ak Senghor, tension yi ci wàcc yëpp, te lépp mënan nañoo jariñ Sénégal lu ëpp liñ ko jariñ buñ teyel. Moustapha Niasse mii ak Ablaye Wade, Sëñ Saliou jéem na leen maanaam xaw ma nuñ koy waxeeti, waxoon wax ba ñu ne dañuy tàggoo, nee na ñoom de daanaka seen bu ñu àndan lay gën ci Sénégal, lay gën ci ñoom. Damaa jàpp ni seenu tàggoo day catul Sénégal, ndax am xam-xam war koo liggéeyee am réew, di xeexal ko xuloo ba faatu fekk la fa, mënoo koo liggéey, loolu amul benn rendement. Sëñ sa Abdoulaye itam neewoon na ñàkk a déggoo moom ñaar képp koy war a amutul ñetteel, xëccoo daraja wala xëccoo njariñ. Koo ci topp ci ñoom ñaar bu mu ta fekkee moroom ma, benn ci yar yi ko waral, xëccoo njariñ wala xëccoo daraja. Lu Yàlla ni suba lay doon nag, nga ne tey lay doon, lu mu yàgg-yàgg du doon tey, dañ ciy xala ñaaw rek. Dal leen, dal leen, te xam ne gone yii ngeen àndal dañ leen a bëgg, waaye amuñ ñëpp am maasi wuñ ci am xam-xam, te nguur xam-xam la laaj, nguur xam-xam la laaj. Suturaal leen seen bopp, di dimbali réew mi, dimbali doomi réew mi, te jéem leen a fay lu gën a rafet li ñu leen lebal. Bu ngeen ko mënut, ngeen fay leen lu toll ni li ngeen leen li ñu leen lebal bokk. Hal jazaa'u lisaani illa lisaani. Man daal yéene woon naa tension bi ngeen wàcc te jéem a ànd te rafetalante te rafet njort. Nomination yii yëpp yii wax ak yëpp, bu ngeen teyee mën naa sotti, mën naa sotti. Magistrat yi bu ngeen teyee mën naa sotti, waaye soore leen ma ci politique te noonu na Sénégal jolof. Mbir boo ko dee faj sax, war nañoo fexe ba fi ni ñu koy fajee maslaa ak bañ a xotti sutura jiitu ci ba loola sus ci ñu door koo def. Loolu nag tegtalewut ni dañoo war a far ñu dëng wala dañ leen a war a wacc, déedéet. Yi nii laa bëgg ñu defee ko ni laa jàpp ne Loolu moom président sax jigu ko, waxuma laa jig kulul président. Loolu yaakaar naa ne baaxal na ci te xam ne coono bu ci mën a ñëw, waa réew mi rek ci lay dellu, ndax waa réew mi mënuñoo génn réew mi te di te ñoom seen bopp ci ñooy liggéeyal seen bopp, di yor seen bopp. Ñi état bi fay di leen liggéeyloo, ñu leen tudde ab gouvernement, li dala ci président ba ci sous-préfet ak chef de quartier yooyu, motuñu ab di kii cinquième ci Sénégal lépp boo ko boolee. Ngeen fab nag lépp coono bi delloo si waat ko ci population Sénégal. Loolu du njariñ, du xam-xam. Te ngeen di diisoog sëriñ si tey te di leen bàyyi xel, te xam ne xam nañ lu ngeen xamut, te li ngeen xam xam nañ. Yéen ñii yor réew mi ak ku ko mën a tee yor ëllëg, li ngeen xam lépp, ñoom ñii yor réew, sëriñ si nga xam ne ñooy sëriñ yi diine yi lislaam yi, xam nañ ko ni ngeen ko xamee. Yàlla may na leen nag ñoo xam ne leen yéen lu ngeen xamut, te expérience bi ñoo leen ko ëppale, ndax nit ñi ci ñoom la ñuy soo, te ñëpp a fay ñëw ci ñoom. Seen politicien boo mën a gis, population ba mu àndal mi ngi ñëw ci sëñ bi. Kon nag doon sédd sëñ bi, te bu leen waxee ngeen def, matal naa def. Waaw, di sédd sëñ bi te bu leen waxee ngeen def, matal naa def, te bañ a jàpp rek ni benn waay la bu am barke toog fee, wala ñu jàpp ne daanaa. Kilifa du tuut, kilifa yàllaa koy samp. Mbooloo maay tax la muy def jag, mbooloo maay tax la muy def jagadi. Waaw, mbooloo mam àndal ñooy tax mu jag, mooy tax la muy def, ñoo mbooloo may ñooy tax la muy def jagadi. Te yéen ci seen biir da ngeen di wóolonte ba nit ki boo faban audio indil la ak lu mu nuru nuru ni kii ko wax, nga nangu ne kon xëy na daa juum wala da koo tëyut wala dañ ko fàbbi, waaye la ma xam ci moom nangam. Loolu mooy dimbali ab ànd. Waaye doo fàtte njëkk loo àndeeg nit 3 at mbaa 4 at mbaa 10 at, di lu gàtt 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 nga mën ko saa suur, wala nga daal di mel ni moom daal di koy waxaat lu mel ni loola. Loolu jigóoti di law, kenn ku nekk di wax, góor ñi wax, jigéen ñi wax, kenn ku ne na nii yaa ko gis. Man nag Sëriñ Tuubaa rek laa am, mooma day saabu addina, mooma day saabu àllaaxira. Lu ñuur lu nekk mën naa koo suur, anduma kenn ci kudul moom. Lii tamit damaa bokk ci réew mi, dëkk ci rek, wax ko ngir li ma ci bokk ak xam ne seetaan warut nag, te njaboot gépp itam ñoo ko bokk, te kenn ku ne danga ci am. Waaw, ak ñàkk teggin ak wax lu ñaaw ak souligner aw ay ak tasaare ko ak xotti sutura. L'islam digalu ko kenn, jàngalu ko kenn. Sun kilifa yëpp la dal ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba bisub tey bi, musuñu cee yar kenn, musuñu cee nekk ak kenn. Waaw, feem saakum bi ma roofin aw tesreen bi ihsaan. Te di ngay jikko yooyu nga xam ne moom képp la suñu borom tagge woon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, muy way nag alaa xuluqin hasiimin, dañ ko war a roy, dañ ko war a royee. Te loolu mi nga tàmbalee ci jéggale ci waxtu wi nga mënee fayu, tey bañ a tooñ, tey jokk ko loo xañ.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.